Wasalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin almabuuthi bilquran liyucallima annaasa wa yuzakkiyahum bil imaani wal islaami wal ixsaan wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal itqaan. Wa baadu, faalamu ayuha al ixwatu almuminuun anna al ilma wasilatun lissaadati addunyawiyyati wal uxrawiyya. Qaala al imaamu Shaafi'i radiyallahu anhu: ida aradta addunya fa alayka bil ilm, wa ida aradta al axirata fa alayka bil ilm, wa ida aradtahuma maan fa alayka bil ilm. Wa lihada kaana talabuhu faridatan ala kulli muslim. Yaqulu al abdul xadim radiyallahu anhu: talabuhu faridatun muammama li kulli muslimin wa kulli muslima, li annahu la shay'a fi lxayaati yastaqimu biduni al ilm. Fa bil ilmi nacrifu allaha taala wa bihi taxya alqulub wa bihi tataqaddamu alshucuub wal umam. Wal imaamu Aliyun karrama allahu wajhahu yaqul: annaasu thalaatha: caalimun rabbaani wa mutacallimun ala sabili najaah wa hamajun racaah atbaacu kulli naayiq yamiluuna maca kulli riix. Wa laqad sadaqa alxakimu xiina qaal: tarku nnufuusi bila cilmin wala adabin tarku almaridi bila tibbin wala aasi. Wa inna lafda iqra alladi huwa awalu xitaabin min almawla subhaanahu ila nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fiihi dilaalatun waadixa wa naatiqa bima lilcilmi min ahammiyatin kabiratin fi lislaam. Wa huwa almatlabu alawal fi daawati cheikhina Ahmad alxadim altajdidiya hadihi, wa huwa radiyallahu anhu huwa alqaa'il: faqaddimu taalluman ala amal. Wa huwa alqaa'il: alilmu afdalu min alamal wa ussuhu, fa faaza man lahu xasal. Ñi ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki jullit yi, fàttali sama bopp di leen fàttali ne xam-xam lu am solo la ci nit, rawatina ab jullit. Texeg àdduna ak àllaaxira ci nekk. Moo taxoon imaam Shafi waxoon ne soo bëggee àdduna demal nga wuti xam-xam, soo bëggee àllaaxira demal nga wuti xam-xam, soo bëggee boole àdduna ak àllaaxira demal nga wuti xam-xam. Xam-xam bu am njariñ tegu ci yoon, lu waaye di wut fii ci àdduna mën na ko ko may, te it nag mënee suta am texe ëllëg te xamoo li nga war a xam ba tax nga mel ni nga war a mel. Moo tax sàkku ko nag nekk farata. Ibrahima salaam wax na ko, sëriñ mag bi bind na ko wax ne sàkku xam-xam farata la ju ñu matale ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Ñépp a war a jàng, ñépp a war a xam, ndax Yàlla da leen bind am lu mu leen sant, te lam leen sant bu ñu xamul duñ ko man. Da leen bind ngir ñu jaamu Yàlla ci xeeti jaamu Yàlla yépp, waaye nekk ci kaw suuf, nekk fi ci coobare Yàlla. Li ne ci suuf ñu génne ko jox ko nit ñu jariñoo ko, dundal suuf. Loolu nag ku xamut mënoo ko, te su boobaa day mel ne li la Yàlla doy yow matoo ko. Kon lu mënta ñàkk la. Amut menn mbir ci kaw suuf, mbokk yi, moo xam ne mën naa sotti te xam-xam jiitewu ko, lalu ko. Lu ngeen fi dégg mu rëy ñu di ko jariñoo, xam-xama ko lal, moo ko taxaw ba mu sotti mel noona. Ci la xol di dunde, waaye xeet wu jëm kanam raw ay moroomam xam-xam la rawee. Te ci maanduk sunu borom yooyu moom tënku ko ci gëm ak ñàkk gëm, ay sabab la yum teg, ku ci jaar rek la muy joxe nga jot ci. Ba tax gis ngeen ne xam-xam yi àdduna yi lépp yi fi Yàlla ñi duti jullit te def ci yitte ba kawe ci tax nañ ñu kawe nit ñi ci àdduna. Loolu day wane ne lu ñu war a bàyyi xel la. Imaam Ali karamallahu ci daf doon wax ne doomu aadama yi ñetti xeeti nit rek lañ. Boroom xam-xam boo xam ne xam-xam bu gëm Yàlla lal la, kooku aalim rabbani la, lu mu bëgg dana ko am ndax nitu Yàlla la, Yàllaa koy sàmm, moo koy aar. Ak koo xam ne nag daa sóobu yoonu sàkku xam-xam, kooku nee na mi ngi ci yoonu mucc, bu ko wàccut incha allah dana mucc. Ak nag koo xam ne du boroom xam-xam, bëggut xam-xam, wutiwu ko, nee na mooy ñi tekkiwut dara ne ci mbooloo yi, ku sab rek ñu ànd ak yow, kàddu guñ dégg topp ko, ngelaw lu ngelaw rek ñu fàq ànd ak moom. Te loolu mbokk yi ku ne gis na ko, woote yu bari yi am, yu juunu yi ñuy gis, te ku ci nekk ku ko woote rek yoon mbooloo, mooy ñooñu nga xam ne xamuñ dara, seen bopp dara nekku ci, kàddu guñ dégg topp ko, di dang-dang yi di sonn, ay nit di leen jariñoo ndax xamuñ, te Yàlla mi leen bind moom leen lam leen sant moom mi ngi leen di nekk, te bisa ngi ñëw ak see dana leen ko laaj. Te réer du ngànt fa kanam suñu borom boo liggéey.
Réer du ngànt fa kanam sunu borom. Lii bëggoon naa ko def ay dama ko xamutoon, deesu ko wax fa Yàlla sunu borom. Kon nañu xam ne xam-xam lu am solo la. Moo taxoon benn xakim wax ne bakkan bu nit buñ ko jàngalul, yaruñ ko, mi ngi mel ne ku wopp joxoo ko garab, yóbboo ko ci ab fajkat, fa yi mujj ku ne xam na ko. Kon koy ku jàngut dañ ko war a jàngal mu xam, ndax mën a doon nit ku nite, mën a jariñu, mën a jariñe. Te it buñ delloo ci diine Yàlla ji di lislaam, baat bi ci njëkk wàcc mbokk yi mooy iqra, jàngal. Li muy tekki dëgg-dëgg bokk na ci kon xeet wi jàng mooy seen wàll, moo jiitu ci ndigal lu ñu jox suñu yonent alayhi salaatu wasalaam. Day wane ne kon kenn waru ko cee woyofal, kenn waru koo suufe, kenn waru koo sàggane. Waaye wooteeb sëriñ bi mu woote woon it ngir yeesal diine, kenn yokkutee xam-xama ci jiitu. Al ilmu naafi la jiitaloon, te jàngale na ci lu baree bari, liggéey ci. Buñ delloo ci am njàngam danañ fekk muy wax ne jiital leen ak xam lu door a jëf. Loolu lu matale la mbokk yi. Ta fa qaddimu taalluman, lépp lu nit di yëngu la, fexeel ba xam ko door koo jëf. Boo ci bëggee mu jariñu, boo ci bëggee am ndam, boo ci ragalee gàcce. Am na feneen fu wax ne yéen ndaw ñi, bu ngeen ragalee gàcce dem leen jàngi bala ngeen a jëf. Bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam door a jëf lu ngeen di jëf. Loolu nag jëf yëpp la, jaamu Yàlla kenn du ko def te xamoo, ndax Yàlla des ko làmbatu, des ko tànn rek nii laa ko mane wala nii la ma juboo. Bañ loolu moo tax mu tànn ab yonent jox leen ay risaala, ne leen wax leen nit ñi lii la bëgg. Waaye àdduna ji nag bépp liggéey bu ñu fiy liggéey xama koy lal mbaa du am njëriñ. Ab fajkat mënut a faj te xamul. Liggéeykat bu ne la muy liggéey da koy xam. Ñi ci gën a xam ñoo ci ëpp njariñ, ñoom la nit ñi gën a fonk, ñoom lañ gën a naw, ndax ñoo ko man. Kon nañu xam ne lu mënta ñàkk la. Moo tax sëriñ boo xam ne xam-xam moo gën jëf, te it mooy laltaayam, maanaam mooy jiitu jëf door cee tegu. Waxuñ ne ko xam rek yam ca, waaye dañuy xam ngir jëf nag, waaye nag xamay jiitu, jëf door a am njariñ. Kon looy di yëngu na ca góorgóorlu xam ko, ndax man koo jariñoo. Am solo googu mbokk yi xam-xam am solo nag, moom la sunu kilifa gu baax gi di sëriñ Mouhamadou Mountakha yëg, xam ko bu baax, ba tax mu jox xam-xam yitte jëm ko jox. Ñi ñaan su borom sàmm ko ci dëgëral ko te baril ay kemam. Taxawaay bi mu am ci xam-xam ak ñi yëngu ci xam-xam te yàggu ko am, wane na ne xam na moom li xam-xam di tekkee ci diine, waaye li muy tekki ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi. Te ginnaaw nag mooy kilifa yoon wi, taxaw wax nit ñi ne leen ndigal li mooy ngeen jàngi. Kon nag war nañ saa su ne ñuy fàttali nit ñi ne jàngi, nit ñi jàngal leen, xamal leen mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa jamono yi ñu toll. Naka jekk ma ko doon nag, fu mas a samp daara la. Tuubaa gi ñu nekk di fa xéewlu, daara la fi doon samp, ñaan ngaa nangu liggéey ba barkeel lu ne fekk ñu wàll si, waaye daara la. Kon daara nag ku fa nekk war a nekk ab dong di jàng, wala nga doon ab jàngalekat. Ñaar yooyu moom boo ci génnee ñaar yooyu moom yeeyootoo dëkk fi. Doonal ab donga buy jàng, maa nga doon ab jàngalekat buy jàngale, mbaa boog yeeyootoo dëkk fi. Loolu taxawaay bu am solo ci am, feddliwaat ko nag ci teraanga démb mboolem ñi yëngu ci xam-xam ci yoonu murit yi ci ëpp dajale leen ci benn barab, teraanga yi mu defal leen ko, di soññi, di leen kañ, wax lu wax ci yu baree bari yoo xam ne lépp boo ko seetloo bëgg ñu gën a góorgóorlu ak xam ne xam-xam moo jiitu la. Waaye joxe ndigalul nag nañu xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu lim ñu fàggul ñun ñëpp ci barkeem la ñuy dund, te defaluñ ko dara nag. Wax nañu lu ñu ko war a defal nag mooy sàmmal ko wooteem bi, sàmmal ko yoonam wi. Te yoon wi nag mënisu ko sàmm ci lu xam-xam, ndax xam-xama ko lal. Kon ndigalam mooy nañu fexe ba delloo njukkal Sëriñ Tuubaa ci sàmm woote bi mu fi indi woon muy ak njub, di delloo nit ñi ci Yàlla, ñu mën a texe ci ëllëg, bu ëllëgee ñu am àjjana. Loolu nag la koy sàmm yitte la, yitte ju kawe yoo xam ne xam-xama ca jiitu. Kon mbokk yi nañu xam ne jàngi mooy ndigal li. Jàng nag du wees, jàngi dana wees waaye jàng du wees. Waxtu wane nit ñaa ngi loo bëgg a xam mën nga caa def yitte, boo ko defee da nga ko xam. Mboolem jumtuwaay yu xarala yi mag ñi kenn xamu ko ci woon, waaye bu accès ay fan yu néew lañ la ko jox nga fexe ba xam ko. Diine it ko mu ñor noonu, leneen lu mën a doon noonu. Kon nañu fexe xam gone yi toll ci jàng nag ñëpp leen ñu jàng jëm. Jàngukaay bari na lool, fu ne la jàng jafee ba mu des suñu dëkk bu tedd bii moom. Xeeti jàng yépp ngi fi, nañu fexe ba njaboot gi ñu jàngal leen. Suñ bëggee ñu mucc ci yii di xew te ñun ñëpp ñu di ko gis di ko jàmbat, ay mbooloo di ci topp, mbooloo yooyu njaboot googa gënuñ suñuy njaboot rek. Nañ leen yar jàngal leen ñu xàmmee. Bu dul loola da nga mës a dégg ku rëy ñu ne doomam toppi na ku kenn xamul lu muy wax, lu muy woote. Te su boobaa nag yow wooy jiw doo ci génn, ndax Yàlla moo la ko dénk, yar loola ko, ne la fexeel na mucc ci sawar bu ëllëgee.
Waaye njabootu léegi kenn mënu leen dara, kenn du ko lay sunu borom mbokk yi. Yàlla mi la ko jox xam na ne mën nga ko yar ci sa bopp wala nga jox ko ko yar. Loolu nag rafetlu wut fii, tumuranke wuñ ko. Nañu bàyyi xel loolu mbokk yi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain. Wa baad, fa inna hadihi al ahamiya allati yantawi alayha al ilmu hiya ma waaha bi umq wa adrakaha bi quwa alcheikh Muhammadun almuntaqa alxalifatu alaam lilmuridiya xafidahu llahu taala, mimma jaalahu yaqifu tijaha alilmi wa dawihi hada almawqif alazim annabil alladi urifa bih walladi akkadahu min jadid min xilali madubatihi sanawiya, xaytu yajmacu almushtaxilina bililmi taxta xaymatin kulluha taqdirun wa takrim, wa yaqdi maahum bayaada nahaarin miluhu alxubb wa tashjiic, kama yuwajjihu ilayhim kalimatin xashwuha alsidqu wannusxu wa tawjih. Fa jazaahu llahu anna kulla xayr wa abqaahu atwala duxran lil ilmi wa liddiin. Wa mimma dakarna bihi naxnu almuridina fi ijtimaahi ams daruratu alqiyaami bi waajibina tijaha alcheikh Ahmad alxadim alladi natamarragu fi barakaatih, wa hada alwaajibu yakmunu fi tawajjuhi ila llahi taala maa aliltizaami bi taalimi daawatihi mubaraka fi xifdiha wa ihyaiha wa nashriha liyastafida minha alibaadu walbilaad, wala yakunu dalika illa bililmi alwaasi alsaxix alladi tadfau ilayhi himmatun aaliya. Falnaxris ayuha alixwatu almuminuun ala hada altawjihi alkarim min samahati, faqad qiila lil insaani qadiman rasu maalika ilmuk wa aduwuka jahluk. Rabbana la tuwaaxidna in nasina wa axtana. Rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina. Rabbana wala tuxamilna ma la taqata lana bih, waafu anna waxfir lana warxamna, anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissalihina min alxayraati allahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalala, watrud lana aljinna walsheytaan allahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu, wa habu lana kulla ma naxtaaru allahu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamihi almuminin, fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayhi, innahu huwa alghafuru rahim.